Ay ca am internet ci Info International, ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Namoon naa leen, ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité kawteef comme niñ koy defee rek saa su ne. Mbokk internet yi, bu kawteef amee nag, ma daal di koy indi ñu waxtaane ko, waaye di nag daa romb kawteef. Ndeysaan, mbokk internet yi, waa commissariat bu Yëmbal Comico dañu jàpp benn marchand ambulant. Mbokk internet yi, dafa am benn xale boo xamante ne si 12 ans la am, 12 at. Xale bi dañu ko doon yakkataan, te marchand ambulant boobu moo ko doon yakkataan. Su ma leen expliquer di ngeen comprendre. Xale bi ndeysaan, yaayam dafa gaañu, ndeysaan, mu nekk jirim. Yaa ji gaañu, papa ji mënu koo téye, amaana ne jigéen la, mu jël ko teg ko ci loxol rakkam, rakkam bu góor moom papa ji, ku mu bokkal ndey ak baay, mu jël ko jox ko ko, ndax kooku am na jabar, am na doom, mu ni nag ko jox, mu nekk ci cadre de famille daal. Ñu jox ko xale bi, mu yor ko këram. Biñ ko joxee xale bi, moom it ci ay apparence mu jël xale bi yóbbu ko, comme xale bi jàngut, mu yóbbu ko ca ab tailleur bu nekk foofu, ne na ko jàngal ñaw, ndax xale bi am métier. Léegi nag moom su xëyee dem jaayi daal di dooleem. Mbokk internet yi, bi loolu di am, loolu di am, xale bi jékki-jékki am ay comportement yu bizarre. Bu demee jàng ci tailleur ba, loo ko jàngal du dugg ci bopp bi. Xale bi foo ko fekk dafay absenté, boo ko laalee mu tiit tëb. Mbokk internet yi, tailleur bi di seetlu loolu, mu nekk nag ku bienveillant, parce que des fois nga nekk ak nit te du la seetlu, te yoonam du nekk ci yow. Des fois nag nga nekk ak nit, ndeysaan, mu di la bàyyi xel bu baax a baax. Tailleur bi dafa nekk ku bienveillant, di bàyyi xel. Ci la ni xale bi: yow lan la, lan moo tax nga mel nii, lan moo tax ngay absenté, ban problème nga am, sa yaay ji gaañu ngay xalaat wala? Di delloo si xale bi, di ko defal, di ko delloo si, di ko defal, ba xale bi mujjee craqué, daal di wax li koy tiital, ne ko: sama ndijaay di sama tuteur bi ma yor ca kër ga, bu ñëpp tëddee day yegg sama kaw. Xale bi am 12 ans. Tailleur bi tiit jug ne ko: nga ni lan? Mu ne ko: waaw, loolu moo am. Bi mu nee tailleur bi loolu am, tailleur bi boolew ci ay waxam, dafa jug jàpp ci loxol xale bi, ñu waaxu ba Yëmbal ca police ba, mu porté ko plainte. Porté wul plainte sax, dafa dénoncé, parce que amaguñu woon ay preuve. Bi mu dénoncé ne xale bi lii la ko expliqué, laa la ko expliqué, ñu daal di jël xale bi nag au sérieux, daal di koy laajaat. Xale bi daal di joxewaat même version bi mu joxoon tailleur bi. Police tamit daal di ne ok, bala ñu cee avancé, nañu saisir ay service sanitaire. Ñu jël xale bi yóbbu ca gynéco ba, analyse yi génn, certificat médical bi daanu si, ñu ni xale bi ñu ngi koy tëddee suba ngoon, guddeeg bëccëg. Xale bi dafa am ay lésions hyménales yu récent te fréquent. Xale bi am 12 ans, te rakku papam la, mook papam ñoo bokk ndey ak baay, ñu wóolu ko, jël ko jox ko ko. Bi loolu amee, mbokk internet yi, ñu ne kon nañ wowi waa ji, parce que xale bi nee na moom waa ji la. Xam nga yàgg ngaa dégg kaawu viol sax, kaawu yakkataan, ñu ne diw la, diw ñëw di weddi ba mu set. Yëmbal googu noonu rek, barki démb booy njaay muy mbër mañ fa jàpp, garga xawma lan, xale boobu mu jàppoon moom tamit traumatisé ko, tiital ko, di ko tëddi suba ngoon ko dégg bëccëg, ci anam yu ñaaw, ci anam yu métti métti sax. La certificat médical gi ni violence la doon àndal. Xale bi ñemewul wax, xale bi di jooy guddi, di jooy bëccëg, xale bi di isolé wu, te fu mu ko woo da koy wuy ji parce que ñemewul. Ñu woo ko, mu laal weer bi, weddi ne du moom. Ma ñëwaat ci kaawu xale bi, mbokk internet yi, ñu woon di jaay ji, mooy rakku papaam, ne ko xale bi sa lan la?
Mu ni xale bi man maa ko yor, man maay tuteur am, tuteur légal. Ñu ni ko ah, mu ni waaw. Ñu ni ko xale bi lu tax ñu jox la ko? Mu ni xale bi yaam dafa gaañu, sama mag bu ma bokkal ndey ak baay yëkkati ko jox ma ko. Ñu ni ko ah, mu ni waaw. Ñu ni ko xale bi dañu ko yakkataan, mu xulli ay bëtam. Ñu ni ko te nee na yow la. Mu tiit, jaxasoo, jaawaloo, xamul lu muy wax. Mu toog si ak ne waaw, man la. Ñëppit jo jaawaloo, ñëppit jaxasoo. Ñu ne ko ah bon, yow la? Mu ni waaw. Lan moo tax nga def loolu? Mu ni damaa xuloog sama jabar. Ñu ne ko léegi yow boo xuloog sa jabar, lu ci yoonu xale bi? Mu ni c'est que damaa xuloog sama jabar, sama jabar bu ma ko tegee loxo mu ni ma teggil sànni fële. Léegi man ci suuf laay tëdd, man ak xale bi ak suñu doom bu góor, ñun ñooy lal ci suuf tëdd, sama jabar tëdd ci kaw. Déjà sax yow benn néeg naka nga ci yoree ñaari xale? Déjà surtout yow sa doom bu góor sax ak xale boobu rek nga leen lal ñuy tëdd, wóoru ma samal ak yow ngay tëdd ci ay wetu xale ku am 12 ans. Nee na bu jabar ji nalawee mu profitoo def li muy def xale bi, te xale bi du ñemee yëngatu, du ñemee bouger. Xale bu am 12 ans, mbokk internet, est-ce que yéen a ngi bàyyee xel traumatisme psychologique boobu noonu? Est-ce que yéen a ngi bàyyi xel loolu mu dunduloo xale bi te xajut si xale bi te metti ci xale bi te teel ci xale bi? On en parle. Agression sexuelle dafa nekk loo xamante ne si daf lay marqué au fer rouge, du deñ ci yow ilaa abadan daayi man. Da ngay apprendre avec le temps, ngay dund ak moom, mais doo ko mën a fàtte. Yàlla nañ ci Yàlla musal te musal ci suñu njaboot. Xale bu góor bii dénkaane ni mu fooree, ñu jël dénk la. Papay xale bi tamit, ana lu tax mu koy dénkaane? Peut-être dafa am dépression, peut-être bi jabar ji gaañoo daf ko marqué à ce point, mu xalaat ne que kee bu demee dina am cadre de vie, cadre familial fële na le, comme rakk ji am na jabar, am na doom. Man loolu laa doon xalaat ne loolu la ci xalaat ba dugal ci doomam. Amaana rakk ji moo nekk saay-saay, rakk ji moo nekk wuyu, rakk ji moo salte te ñàkk sixlu dara, mais xale bii moo ko su ko jur, waroon na koo sixloo laal. Xale bi waroon na koo protéger, mais protéger wul xale bi, dafa exposé xale bi ci ay risque, ci ay danger, bëggoon yàq àdduna xale bi. Xale bi yaayam gaañu yàggul dara, nga di ko def yu metti yi, mu boole di xalaat yaayam teel a ñàkk yaay, di xalaat lu metti lii nga koy def, mu nekk luy peser ci conscience am te ilaa abadan da koy topp, du deñ. Jaaraa boo tailleur boobee remarqué loolu, parce que konoon day continuer di continuer di continuer, mu def ko jabar. Amaana jabar ja mënoon na koo gis teg ci bët te du ci wax, parce que naka la xale bi di nekkee ci néeg bi di jooy, yow nga tëdd ci lal te doo ko dégg. Doom sa doomu bopp, gis nga daf ci am ñoo xamante ne si bu ñu jurul duñ ci sonn, duñu la yërëm. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura ba ñu mën a sàmmal suñu bopp suñu njaboot, te teel suñu bopp suñu njaboot ba keneen duñu ko téyel. Xale yi ku leen njàkkataan, koo gis mu di la làmbaatu, waxal, bu ragal a wax. Sénégal nag dañ fee tàmm un deux ñu ni la tëjal sa gémmiñ wala ñu mbéj la, li ngay wax pour lan nga di ko wax. Li ngay wax bu ma déggati nga wax ko, li mën naa tas kër, li mën naa tas famille. Waaye yow léegi ka koy def moom xalaat na tas famille wala xalaat na tas kër, wala daa jàpp ne daf koy def rek muy neex te mukk ci àdduna kenn dootu ko jàpp. Mbokk internet yi, bu leen di nangu sax seen doom di am ñu ñu ragal yenn ragal yu ëpp yi ci kër yi. Xale baax na mu am ko mu ragal, dëgg la, mais bu dul yow ndeyam mbaa baayam, bul nangu yenn traumatisme yi kenn di ko traumatiser. Yéen a ngi fàttaliku histoire ba ma fendi woon. Waa ji dafa napp xale yi ba xale yi kër gi, jigéen ñi nag laa wax, koo ci ne tontoo diwa ngi ñëw, mu xuli ba di toog yàgg lay def. Ñoom lijjantiwuñ loolu, naan ñaw baax na ci moom, ñaw lii, ñoom loolu lañ doon wax waa kër gi.
Ci sa yaay soow rek ne la eh diw yow lii rek mun la eh jàllal ci biir néeg bi, yow sama néeg de. Xale bi jooy di dem, sa yaay ne la ñaw demal. Ndeke xale bu ci dugg mu ngi lay tëddee gu subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Benn gan la ñu am, gan gi moo ko découvrir, te ñoom ñu ngi dëkk ak xale yi ci kër gi, dëkk ak waaji ci kër gi. Histoire boobu daf mu métti woon, parce que ku ne njaboot nga, te ku ne yaa ngi xalaat ëllëg doom ji nga am ci yan loxo la nar a mujj. Gan gi defu lu dul di sangu ji, palanteeru néeg bi rido bi fëlu, mu seen waa ji ci kaw xale bi, mu def nii fekk waa ji ci kaw xale bi, xale bi di jooy jooy yu métti, fekk xale bi mu pine woon la. Mu dugg di porte à porte, di woo waa kër gi benn par benn, naan leen kaay leen xool, kaay leen xool. Ñooñu ñëw fekkee ko ci néeg bi, amaana buñ ko fekkee woon duñ ko mës a gëm. Waaye yow xale ragal na nit ba bu ko boo nee tonton diw rek mu pat pati di kat kati di fët fëti, doo lijjanti lu xew, doo lijjanti lan moo ci am. Da ngay toog rek di nemm ne mal nan non c'est bien, xale dafa war am kum ragal. Yéen a ngi yàq àddunay xale yi ñu ciy teg seen bët wala bokk ñu koy fënatal. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, mbokk internet yi, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Xale bi nag yal na ko Yàlla dolli sutura, xale bi yal na ko Yàlla sàmm. Ndeysaan, ñàkk waajur rek déjà dafa metti, ñu tegal la ci di la yàkkataan guddeeg guddeeg bëccëg, suba ngoon, dafa metti. Xale bu am 12 ans, dara xajut si yow. École moo waroon nekk sa place ba tey métier bee ngay jàngi, mais pas autre chose. Yaay ji nag yal na ko Yàlla yërëm, ndeysaan, amaana fu mu tëdd xolam metti na. Njaboot njaboot la rek, ndeysaan. Yàlla baax na, ñu xoolaat bu baax a baax suñu njaboot, buñ ko mënta yoral suñu bopp. Ah, ñu xool ki ñu koy dénk. Jamono ji dee sa bopp sax jarta wóolu ma sama laag na ngay wóolu keneen. Doy na waar daal, parce que bu dul woon ay cas de viol sax, cas de maltraitance yi am ci kër yi bari na, te ñi juru rek ñoo koy def. Maanaam doom ju ñu jurul la ñuy jël def ko mbaam, def ko jaam, jël doom bi ñu jur teg ca kaw. Yal nañ ci Yàlla musal. Ay ca bu ngeen ci amee expérience rek wala xalaat bu nga xamante ne si dund ngeen ko, bindaleen ma ko ci commentaire yi. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, ku ci mel ni Clarisse Diatta, Ganis Koli, Yeli Falla, Ousseynou Wade, Général Ba, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Kevin maa ngi koy ziar aussi, Ousmane Baro général, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, macha Allah. Bu ndaw bey Seynabou Diawara, ziar ak màggal bu wér a wér. Yéen ñëpp rek ñuy bàyyi xel actualité bi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. La ma taala waxoon nag, ku lim mën nga bañ a juum, mais nag mën ngaa manqué le. Kon nag ku ma ci manqué le rek, maa ngi ciy tuub bu wér a wér a wér a wér, macha Allah. Abdourazakh, maa ngi lay ziar yow tamit bu baax a baax, macha Allah. Kanasatu ak Debbo ñoo nekkoon ci technique bi di ko assuré, ma leen di ziar bu baax a baax, di nuyu it bu baax a baax le DG Sey Latir. Bu ko defee rek, mbokk internet yi, ma wax leen ngeen bind seen expérience ci commentaire yi, ñu joxante dig daje suba incha Allah ci yeneen actualité Kawtef. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah.